Ñu ngi gërëm di sant ñëpp, waaye président Macky Sall dafa di ba mu toogee ci bopp nguur geeg léegi, mu ngi fexe di wuyu soxla askan bi, di saafonte ak ñoom, di fexe lépp mbébét gu nu am mu taxaw ci. Ndax gis ngeen lu yàggul dara ca yoonu yokkute ba àgg ci plan Sénégal émergent, mu teg ay jéego yu am solo. Ci dogal yooyu bokk na ci taxawaay bi mu am ci li nga xamante ni moom mooy jàngoro bi wërngal këpp àdduna, muy pandémie Covid 19 bi. Mu am ci taxawaay ne leen lii kat du dal ci réew mi ñu toog di seetaan, comme que ab guerre la, man maay général bi te dinaa fas yéene taxaw ci kanam, gunge leen, ànd ak yéen ba nga xam nañ ci am ndam. Te li koy firndeel mooy ci réew yi wër ci àdduna bi yëpp doon xeex li nga xamante moom mooy Covid 19, Sénégal mooy réew mi nga xamante mooy jël ñaareelu place ba. Loolu kon lu am solo la. Boo dee xool ci wàllu mbënd mi, boo dee xool ci fan yu yàggul dara, ay gox-goxaan yu bëri gis ngeen ñu jànkoon ak ay tolof tolof, ndax taw bi taana ba dugg seen biir kër yi. Mu jël dogal ne Kër Massar bi nga xamante ni mbënd maa ngi leen sonal, def naa ko département. Mu yónnee fa koom ak jumtukaay yu am solo, dem ne ay ndoom dem leen ngeen wàcc foofu, ngeen xuus séddoog ñoom, jàppale leen ba nga xamante ni seen tawat dina wàññeeku. Loolu nag président Macky Sall nekkul lu ñuy nattamle, lu mu def la. Waaye itam boo seetloo ki nga xamante mooy jëwriñam bi nga xam mooy yor intérieur, xuus na ca ndox ma ànd ak nit ña dem, donte ne population yi àndoon nan ak mer moo xamante ni kenn xamul woon ndax dina giif, waaye dem na bokk ak ñoom seen métit ba saafara li nga xamante ni moom mooy li fa gënoon a metti. Kon donc président Macky Sall ci yooyu yëpp nga xam mu ngi ciy dox, di ànd ak ay ndaw yoo xamante ni am nañ qualité, am nañ pas-pas, dañ cee ràññee kenn. Kin ci gën a ràññee nag ci taxawaayam muy le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ndax le ministre Abdoulaye Diouf Sarr dafa nekk nit koo xamante ni si nii diir bi Macky Sall yore réew mi ba léegi, mbooleem makkaan bu mu ko dénk dafa jël taxawaay bu mat sëkk, ànd ceeg pas-pas ak qualité boo xamante ni ci wàllum liggéey ak loxoy set. Ndax boo ko jëlee ci COUD, nga jaar ministère du tourisme, jëm ci fi nga xamante moom mooy ministre collectivité locale, ba tey jii ci ministère bi xam mooy yor wàllum wér-gu-yaram, mu am ci taxawaay di wane capacité managériale boo xamante ni ci lu kenn dul nattamle la. Donc kon ñun ndawi Ndakaaru ñu taxaw ne ah, président de la République Macky Sall, ñun kat ki nga xamante ni moo nu doy ngir jël bato bu yóbbu ko fële ca diwaanu ville bu Ndakaaru moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Moo tax ndawi Ndakaaru ne Ablaye la, ndawi Ndakaaru ne Ablaye la, Ablaye la te moom la. Ndax tey jii boo seetloo ci wàllum saafonteeg militant yi, moom romb na Yoff. Ndax boo xoolee gox goxaan yi, foo mënti dem, Ablaye mu fay saafonteeg nit ñi, ba waral sunu gafa ci wàllum élection yi nga xamante ni si ni moom élection yi nga xam ne yëpp def nañ ko, Ablaye Diouf Sarr mooy.